Di yónni ma cash. On enchaîne tout de suite ak seen page santé. Alors santé ce matin, di leen fàttali ne à chaque fois ñuy waxtaane wérgu yaram, dañuy bëgg surtout accès waxtaan bi ci sensibilisation, ngeen gën di moytu, di gën di fagaru. Ah, bonjour, comment ça va et comment va la santé? Ah, xoddee ko balaa ngay lakkale, mieux vaut prévenir que guérir. Ah, sama maam sax doo koy wax, mieux vaut prévenir que guérir. Voilà, mieux vaut prévenir que guérir. Dañ ci ànd ak soxna Fatou Kiné Deme.
Waaw, ni nga ko waxee rek, tey tuberculose la ñuy waxtaane. Tuberculose, pourquoi? Parce que journée bi ñu jagleel xeex tuberculose, c'est dans moins de 4 jours. Lundi, c'est le 24 mars lañ koy célébrer à travers tout le monde. Sénégal, à l'instar de la communauté internationale, moom à chaque fois également dafay célébrer journée boobu. Tuberculose, ni ñu ko waxee rek, feebar la boo xamante ni daal kenn waru koo daw. Ndax ñi ko am aussi ay nit lañu comme ñun. Te jombul kenn. Y a toujours ñu ñuy tuddee des personnes à risque. Mais comme d'hab rek, ñu dem xool yi tuuti rek ñëwaat, n'est-ce pas? Voilà.
Façon tuberculose yi dañoo bari, mais tuberculose bu gën a yitteel nit ñi mooy bi nga xam ni mooy bu wàllee, mooy tuberculose pulmonaire, ñu naan ko tuberculose xëtër. Mais tuberculose dina nekk fépp ci yaram. Tuberculose dina nekk ci biir, tuberculose dina nekk ci yax, ñu naan ko mal de Pott, tuberculose dina nekk ci der. Tuberculose fu nekk daal mën na localiser wu. Mën na am tamit ay malades yi nga xam ni ay tuberculose yi nga xam ni multifocal la ñu am, maanaam dafa laal lu bari seen biir yaram. Donc loolu nekk na li nga xam ne aussi war nañ ko waxtaan bu baax ci population bi ñu xam, parce que feebar yi souvent lu koy jafeel moom mooy ni population yi dañ dul xam naka la. Que tuberculose, comme doomu jàngoro bi dafay circuler ci jaww bi, ñëpp sujet à risque lañu, ndax mën nga ko am ci biir car rapide, mën nga ko am fu nekk. Donc li ñu mën moom mooy am ay moyens de prévention simple ci biir kër yi. Nit ñi vraiment ñu xam ni doomu jàngoro tuberculose bi, naaj da koy rey, ngelaw daf koy dàq. Donc ñu ubbi seen fenêtre yi chaque jour suñu yeewoo, ñu ubbi seen fenêtre yi, donc ngelaw li dugg, naaj bi dugg, ndax mu rey doomu jàngoro bi. Mais leneen encore, xale yi nañ leen vacciner bu baax. BCG moom mooy premier vaccin, mais ba léegi gis nañu ni am nañ nga xam ni duñu vacciner seen doom yi. Je crois que loolu aussi war nañ ci wax dara. Képp ki nga xam ni dafay dund ak tuberculose te am doogu juddu ba 5 at, maanaam feebaru tuberculose su feeñee ci benn kër, mais nit ñi dañu war a yóbbu ñi ci des ñi au niveau des structures de santé, rawatina nag xale yi nga xam ne dañu doog a juddu ba am 5 at. Donc mais lu gën a am solo ci prévention bi moom mooy faj ñi nga xam ne dañ ko am ba pare, parce que soo fajul ñi nga xam ni dañ ko am ba pare, feebar bi day gën a law. Li nga xam ni nag xel nanguwu ko te mën na wàññeeku bu baax, te loolu dañ ci war a gën a góorgóorlu, moom mooy ne léegi kenn waratul dee ci tuberculose, parce que ki nga xam ni bon, garab yaa ngi fi, c'est disponible, foo dem fekk ko fa, c'est gratuit. Ñi ngi lay defal sensibilisation pour wax la ni sëqët bu nekk soo ko defee ba mat 10 at ak 15 fan, donc war nga njort tuberculose. Loolu vraiment nit yi waruñu def dépistage tardif ba nga xam ni di jël traitement tardif ba di faat leen ci fekk.
Bon.
Waaw.
Kon ñoo ko gisandoo, muy kàddu yu tukkee ci coordonnatrice bu programme national de lutte contre la tuberculose fii ci Sénégal, docteur Marie Sarr Diouf. Bu ngeen amee ay laaj ci tuberculose.
D'accord docteur, man li ma bëggoon xam mooy naka la ñu mën a def pour éviter tuberculose.
Tuberculose, niñ mën a def Niñ mën a def pour moytu ko, yaakaar naa docteur Marie Sarr wax na ko, mais du.
voilà, pour bañ ko am.
Ñàkk nag ñu koy bamtuwaat à chaque fois, parce que aussi jaadu na ñuy répéter di répéter, parce que lu jëm ci prévention, li nga ni nga ko waxee léegi, xoddeeku balaa ngay lakkale, fegoo gën faju.
Et puis la répétition, elle est pédagogique.
Voilà. Fegoo gën faju.
Raison Polo.
Mais si tu as raison.
Bah ouais, voilà.
Mais jàppal ni ci tënk rek, tuberculose moom, doomu jàngoro bu koy joxee gën nañ ko xam ci bacille de Koch.
Ah, bacille de Koch. Jàng nañ ko.
Bacille de Koch.
Jàng nañ ko.
Voilà.
Bacille de Koch.
Mooy doomu jàngoro bu koy joxe. Nekkul nag loo xamante ne bët da koy gis comme doomu jàngoro yëpp, waaye nañ jàpp rek ne doomu jàngoro la boo xamante ne fi muy gën a mën a làkkatu mooy maanaam humidité fu mu am. Néeg yoo xamante ne nii dafay tëju à chaque fois, dafay guus di tëju. Tu vois, am na ñoo xamante ne aussi dinañ koy faral di gis ci banlieue beeg yooyu, néeg boo xamante ni ñi koy bokk bokkoo dafay bari. Ba pare néeg bi day tëju. Te doomu jàngoro boobu, li mu gën a ragal moom mooy naaj ak ngelaw. Moo koy rey.
Naan ñuy aéré daal ci élément.
Di aéré, waaw, di ubbi bunt yi, Fenêtre yi nañ koy ubbi.
buntu yi, palanteer yi.
Naaj bi di dugg. Tu vois, ngelaw li di dugg, ndax yooyu fu mu dugg fu nekk rek mën naa rey doomu jàngoro bi.
Mais amul vaccin?
Vaccin bi, xale yi nga xamante ni dañu am 5 ans, fii ba 5 ans. Am nañu vaccin bu ñu leen di defaral pour prévenir leen loolu. Mais nañ jàkk doomu jàngoro la boo xamante ni daal jombul kenn, parce que mën na jàpp xale comme mën na jàpp mag. Donc mag moo xamante ni jàpp na la aussi, na nga jug ca ba muy teel. Loolu daal moo ci gën a am solo.
Mais comme par exemple, ñan ñooy personnes à risque yi nga xamante ne ñoom la jàngoro bi di gën a gaaw a dal au fait?
Waaw, en fait jàngoro boo gis am na lu ñu naan.
Docteur Pape.
Man je considère, man ci feebar yëpp dama considérer sama bopp comme ni nga ko tuddee, personne Xam nga, ñun Sénégalais, souvent on a tendance à faire genre
Personne à risque, absolument.
ça n'arrive qu'aux autres, c'est clair.
Alors que lu dal nit rek mën na laa dal. Man lépp luy dale rek, dans ma tête je me dis: ah, lii mën na maa dal.
Feebar jombul kenn.
Je suis susceptible am ko, donc ma fagaru. Voilà.
Feebar jombul kenn, ni ñu koy waxee, mais feebar bu nekk am na lu ñuy wax les personnes à risque. Xale yi, tuberculose daf leen di faral di dal. Diabétique yi aussi, tuberculose daf leen di faral di yomb. De même que ñi nga xamante ni aussi dañuy tox cigarette, tabagisme, il faut ñu xeex ko.
Waaw, te cigarette moom baaxul moom.
Ñooñu aussi Voilà, ñooñu aussi daf leen di faral di yomb.
dangereux pour la santé.
Te yaakaar naa aussi ni nga koy waxee, la répétition elle est pédagogique. Tuberculose, xam nga nit ñi dañu defee ne rek sëkkat kese la. Mais tuberculose am na boo xam ne dafay jàpp yax yi, ni mu ko waxee. Am na tuberculose boo xamante ni presque sa yaram bi yëpp lay jàpp.
Maara day taal.
Mën naa nekk fu nekk, tuberculose mën naa nekk fu nekk. Du nit ki dafa sëqat rek nga ne am na tuberculose. Mën na la dal sax te doo sëqat, ndax mën na jàpp say yax. Loolu la.
Ouais. Bijou, vas-y.
Ah, il est galant, mon chouchou. Merci beaucoup.
Yéen ñaar ñii naa leen rumeural, sosal leen sos.
Ouais, sosal
ñu. Boo ñu sosalee ñu fenal la rek.
Rumeur bu
Sosal
Sosal ñu fenal la.
Nobante da ngeen di génn.
Ma ne nga
Boo ñu sosalee ñu fenal ko.
Changer de place, hein.
Non, on change pas.
Et demain vous changez de ah, ba suba.
Ba suba.
Ba suba.
Voilà. Demain vous changez de place.
Sosal ñu rek ñu fenal la.
Astafurlah. Pas de gros mots, pas de gros mots sur le plateau. Non, pas de gros mots sur le plateau.
Donc Fatou
Du gros mot.
C'est un gros mot. Pardonnez-nous, hein, parce que ex wératul. Vas-y, Bijou.
Fenn doo leen fa dem yéen ñaar ñi. Tuberculose, c'est vrai que dañuy wax ku mu dal buñ la daw, parce que boo feebaree ñu daw la, da ngay gën feebar, tu vois. Mais tuberculose am na benn instant boo xam ne infection bi bu fa eggee, yow da ngay wàll nit yi. Même boo demee à l'hôpital sax, ñi ñuy faj dañ leen di jël, am na ñoo xam ne dañ leen di mettre en quarantaine, je sais pas si c'est le terme, pour mun leen faj. Médecins yi bu ñu fay ñëw dañuy def ay prévention yu bari avant ñuy dugg pour dem faj leen. Léegi ñooñu bu ñu nekkee ci kër yi, nan la ñu war a def ak ñoom?
En fait, tuberculose, comme ni ñu ko waxee rek, sëqët boo xamante ni yaa ngi koy def ba mu passé 15 jours, demal hôpital nga xool. Parce que sëqët bi dañ naan la mën nga da nga gis kuy sëkkat, mais su xasee ba egg ba ëpp 10 jours, mat 15 jours, demal nga xool sa bopp, parce que on ne sait jamais, tuberculose mën na ko nekk. Waaye itamit wàlle bi, ah, wàlle bi, comme ni nga ko waxee, du caagante ne nit ki am na tuberculose rek. Ci bu fekkente ne teel na dem ba ñu gis ni lii tuberculose la, ay garabam buñ ko koy jox du la wàll.
Du wàll kenn.
Tant que mi ngi jël garabam, nekk ak yow ci biir benn kër, du wàlle. Problème bi mooy na nga jël say garab, te itam jël say garab mooy traitement bi na nga ko terminer. Parce que bu njëkk ba, traitement tuberculose doon na dem ba, bu ñu sukkandikoo ci seen xam-xam màcc, ndax duma docteur, damay jottali rek seen i xibaar. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, en fait tuberculose bu njëkk ba daan nañ ko faj lu ëpp at. Mais léegi traitement bi avancé na ba nga xamante ni dañ koy faj ci 6 mois, traitement bi boo ko respecté, à condition nga respecté ko, parce que sinon traitement à zéro lay doon. Te Am na ñu ñuy wooye les perdus de vue. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy commencer seen traitement ba ci digg ba ñu bàyyi ko. Ñooñu tey ñoom ñoo gën a poser problème au Sénégal.
Et puis li ñu war a bàyyi, doguma la, ah, li ñu war a bàyyi mooy bu ñu dara dalee ñu toog. Mado, damay sëqët, sama yaram dafa diis, sama bopp day metti. Mado ne la am naa garab bu baax pour loolu, ñoo jox la garab.
Wala nga tane bàyyi.
Voilà, gis nga loolu bu ñu ko moytuwulee, ah, dinañu yu garaaw daf ñuy dal. La dernière fois on l'a dit, amuñu habitude dem di xool suñu yaram. Dem di xool suñu yaram baax na, parce que souvent on voit dans les maisons, dans certaines maisons ou dans certains quartiers, bu fekkee dafa am koo xamante ni dañu ko yóbbu hôpital, mu feebar am tuberculose, après il paraît service d'hygiène xaw ma dañuy ñëw.
Waaw, pompe.
Waa, jéem a waa désinfecté ak yooyu, waaw.
Donc bu ñu bañee yooyu yëpp dal ñu, bu ñu gisee ni suñu mbokk wala ñun am na lu ndaw lu ñu dal, nañu dem hôpital.
Ca ba muy teel, parce que garab yi aussi li ci kii ni ko Bijou, li Bijou laaj sànq lu am solo la. Da ngay jël traitement bi tuuti, xaw a féex tuuti. Soo féexee rek dem toog teg ko pour yow tane nga. Mais xamal ni bul yaakaar ne tane nga, ndax à tout moment feebar bi mën na ñëwaat. Te bu ñëwaatee ci lay gën a graaw.
Te bacille de Koch, je pense que mun na toog fenn làqatu fa le temps que ngay bàyyi garab bi mu ñëwaat. Parce que
Noonu lay def, moom laa la wax, il faut que traitement bi moom c'est obligatoire, il faut que nga matale ko. Parce que loolu moo ci gën a am solo, perdu de vue yooyu, ndax thème ren bi sax ni ñu ko tuddee rek déjà dafay wax chercher, traiter et guérir les cas de tuberculose. Maanaam ñi nga xamante ni ay perdu de vue lañu, ak tamit taux de détection bi nañu xool. Loolu mooy seen objectif, programme national de lutte contre la tuberculose. Nañu xool, bu ñu xoolee nañu traité, bu ñu traité aussi nañu wéral. Donc yaakaar naa loolu bu ñu ko matalee rek, objectif bi ñuy.
Ku ko am tey, nan ngay xamee, yan symptôme ngay xamee ne am nga doomu am nga jàngoro?
Moom laa, bu fekkee ne da ngay sëkkat, première kii bi li nga xamante ni mooy tuberculose pulmonaire. Moom la ñuy gën di gis, mooy bi nga xamante moom en fait moo ci gën a bari, tuberculose pulmonaire. Cas boobu moo gën a bari, moom la ñuy faral di gën a gis. Te boobu li koy mandargaal mooy sëkkat, sëkkat bu metti, sëkkat bu metti metti metti, Boo xamante ne ëpp na 15 jours, demal nga xool.
15 jours daal dawal say.
Waxuñu la nag moom la, mais demal nga xool pour nga gën a am certitude que lii di tuberculose. Su dee moom la tamit, jàppal ni comme feebar yépp la, comme feebar yépp la, day wér. Boo ko traité ba mu respecté ko, mu jaar yoon, xamal ni moom di nga wér.
Respecté
Te itam nañu bàyyi di daw bi.
Voilà, daw bi.
Nañu bàyyi di leen daw.
Mais et puis ñun dafa am, heureusement am na lu ñu gëm Sénégal, ah, bu ñu feebaree bu ñu ragal, parce que feebar bokkewul dara ak dee.
Non, sore na ak dee.
Feebar dafa sore ak dee. Moo tax dañu bëgg ngeen di faju ji, di dem di xool seen yaram, ah, di prévenir, di xoddeeku balaa ngay lakkale.
Parce que boo prévenir li ngay ñàkk si xaalis du bari.
message
Mais boo demee ba nga xamante ne tey ji feebar nga feebar boo xamante ne dem na ba avancé, li nga si ñàkk mën na am dana bari, te mën na itam, mën na am tamit wér ba dana jafe. Moo tax daal jug ca ba muy teel daal niñ koy faral di.
Mais yàlla nañu yàlla may wér.
Amiin.
Yàlla nañu yàlla may wér.
Ñi feebar it yàlla na leen yàlla may wér.
Yàlla fëgg seen bopp.
Fëgg seen bopp,
waaw. Yàlla yàlla fëgg seen bopp. Ah, y a beaucoup de malades qui nous regardent dans les hôpitaux tous les matins pour empêche, ah, pour empêche. Génne leen ma dëkk bi, man nag loolu laa bëgg. Ah, nañu ma génne dëkk bi. Xam nga yenn saa yi dara dal la ba da ngay bëgg ñu génne la dëkk bi. Ah, waaye damaa bëgg rek ñu génne ma dëkk bi.
Kooku Gallo la woon.
Est-ce que vous vous rappelez de vidéo bi Gallo? Ça rappelle beaucoup de souvenirs, ah. Génne ma dëkk bi. Su ma amee lan la wax sax, su ma amee xaalis, je pense, ah.
Waaw.
Ah, wala ñu déglu ko mu wax ñu li mu doon wax. Alors nañ jël benn téléspectateur balaa ñuy àggali ak vidéo boobu nga xam ni mooy suñu séquence souvenir ce matin ak James Cello wala Gallo Cello, ñun ñu koy woowee Silli Mbilli. Boo ko nee Silli Mbilli, mu ne la Mbilli Silli. Gallo dafa neex. Boo ko nee Gallo Silli Mbilli, mu ne la ebe Mbilli Silli. Allez, 8h30 mooy doog a jot, yéen a ngi doog a yeewu àndandoo ak ñun. Si vous nous rejoignez, ñu ngi jëm 11h ci Télévision Futurs Médias, 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Allô?
Allô.
Qui se cache derrière cette belle voix?
Waaw, alhamdulilahi rabil alamin laay njëkk a wax.
Waaw, alhamdulilah.
Ndax depuis ba ngeen defee seen yeewu leen bu bees bi ba tey, depuis vendredi bële passé ba tey.
Waaw.
Maa ngi leen di bëgg jot, mënuma fexe ba jot leen.
Santal, jot nga ñu tey.
Tey moom dama sant yàlla bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ndax da ngeen ma mës a seen émission bi daf ma mës a soxal.
Daf ma mës a soxal, macha Allah.
Jërëjëf.
Rawatina nag ba ngeen ko indee nag di ko yóbbu nag ba 11 heures. Muy sama temps de repère bi nga xam ne ci laa war a jóg nag pour dugg sama waañ taal.
Waaw, pour jeegal nag ci biir kër gi def sa yu baax.
Indiqué heure bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax je suis femme au foyer. Toog ci kër gi rek, su ma xëyee suba teel 7 heures maa ngi ko kale. Su ma xasee ba defal sama waa kër ndékki ak sama borom kër ba ñu xëy, maa ngi toog sama la rek janoog yéen di leen seetaan, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla seen taxawaay yàgg.
Amin, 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 amin.
Macha Allah, yéen a ngi yéeg nañ ci lu baax a baax a baax. Ci biir kër gi, ci santé bi, ci feemu jigéen ñi. Macha Allah, yal na leen Yàlla jëmee kanam. Kontaan naa trop, Pape Cheikh. Keroog na ba ngeen invité Amina Poté moom. Jooy sax def naa ko.
Ndeysaan.
Ndax dama bég.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yal na leen Yàlla la fa cat.
Noonu rek la, xam nga.
Xam naa ni maag moom a yem, ndax ku ragal la. Su ma waxee naan ndeysaan. Ndeysaan. Xam naa daal maag moom ñoo yem.
Jërëjëf.
Macha Allah, kontaan naa.
Amin. Xam nga ñun dañu ne air bu bees bi fi ñëw dafay dëggal ni ay bëtu garmi ngeen yor.
Waaw.
Te lu baax rek ngeen di bëgg di xool.
Dëgg la.
Voilà, ay bëtu garmi rek ngeen yor. Loolu nag la ñuy doxal ci programme bu bees bi pour bégal leen ci yéen ñuy seetaan.
Macha Allah, yéen a ngi ci.
Noo tudd?
Man Yacine Niang laa tudd.
Soxna Yacine Niang.
Waaw.
Ñang ma kura fa binta ndongo mi ci Bangoy la wala ban ñang la?
Man ñang biram ñam mu ngumba ngewul laa. Biram xare biram naa jaalo waali ma des ndeer.
Cim ñangu ngumba nga.
Ñangu ngumba.
Nga ni kan moo desoon ndeer ci sa maam yi?
Xanaa jaalo waali sama maam.
Ewa.
Waalo waalo bu mag laa.
Waaw, kon defe naa ku la jàpp jàpp ndaanaan, ku la bàyyi bàyyi ndaanaan.
Xam nga loolu de kon yow Pape Cheikh. Xaw nañoo niroo seen.
Ku la jàpp jàpp ndaanaan, ku la bàyyi bàyyi ndaanaan.
Yaa wax loolu de. Kon
pour commencer dama lay nuyoo 4000 te defago te joxaguma la dara.
Ayow kontaan naa Pape Cheikh, yal na la Yàlla teral.
Dama lay nuyoo 4000 yoo xam ni bokkewul ba tey ak 10,000 yi nga xamante ni moom la ñuy mayee bu ca kaname.
Pape Cheikh kontaan naa, yal na leen Yàlla teral.
Amin, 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 amin.
Yal na leen Yàlla teral.
Amin, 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 amin. Amin waay, kontaan nañu. Léegi da ngay téye téléphone bi comme ça ñu jël sa numéro téléphone, ñu wax la naka ngay def ba récupérer say 4000 yooyu nga xamante ni Yeewu Leen moo la ko may. Ah, defe naa moom kontaan na. Ah, et puis ñu ngi recevoir ay bataaxal yu bëri. Adja Ombeliko.
Adja Ombeliko.
Adja Ombeliko, ñu ngi lay fóon, voilà.